Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Ñu ngi fii nag ba tey ci jotaay bu tedd bi, ci pàkk bu barkeel bi di Daaru Salaam Teneful, ànd ak sëñ Jili Ñang mi ñu feggool ak mbokk yu baax yi nga xam ne ñoom la bokkal barab bi yëpp. Sëñ Cheikh Ñang mi xalif bi, ñu ngi koy ñaanal mu gën a yàgg te gën a wér ci ginnaaw Cheikh Mouhamadul Muntaxa, te ñun murit yëpp ñu tàbbi ci biir ñaan googu bu yóbbaale ci jullit ñëpp. Ñaareelu xaaju waxtaan wi nag mi ngi jëm ci diggante sëñ Saliou Ñang, ñu koy wax Ngunda, ak maam Cheikh Ibrahima Fall, jàmbaare Sëñ Tuubaa jooju. Dikkuk Cheikh Ibrahima Fall ci pàkk bu lab bi, digganteem ak xalaaxa bi nga xam ne moo doxoon seen diggante. Loolu sëñ Jili bu ci dikkee lim ci war a leeral lépp incha allah dina ko indi. Kon dañ koy bàyyi rek bu ko defee mu xuus ci wet googu incha allah. Sëñ Jili, ñu ngi lay nuyuwaat di la siyaarewaat.
Jërëjëf, ñu ngi delloo siyaar bu baax. Dina xamal ni diggante sëñ Mafal ak sëñ Touba noonu demoon, waaye diggante sëñ Mafal ak Cheikh Ibrahima Fall daa def asruq, dama la koy leeralal. Ndax sëñ Mafal ba sëñ Touba demee ci géej gi, sëñ Mafal danaan fab fi addiyaam du jox Cheikh Ibra, du ko jox Cheikh Ibra, du ko jox Cheikh Ibra, ba Cheikh Ibra ne ko waaw sëñ Mafal, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sa dëkk mu ne ko tudd, mu ne ko Daaru Salaam. Cheikh Ibra Fall ne teg naa ci tànneeful. Cheikh Ibra tànneeful ji moo ko indi, waaye Daaru Salaam ji sëñ Tuubaa la, waaye tànneeful ji nag Cheikh Ibra Fall la moo ko wax tànneeful, fenn du ko tane. Moo ne barab bii fenn du ko tane, loolu wax Cheikh Ibra Fall la. Waaw, léegi nag sama borom dogalee suñu waajur feeñ, mu fab ko jox Cheikh Ibra Fall ak sëñ Njaga Ñang, ñoom ñaar ñu yëkkati ne jox leen Cheikh Ibra. Cheikh Ibra daa leen yor ba sëñ Mafal wàccub liggéey. Ba sëñ Mafal wàccub liggéey, ñu wax ko Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra ne yebal ay mag ni sëñ Mafal moomee nañ ko def ci penc mi mu wéetal la njaboot gi. Xam nga diggante penc mi ak armée li soriwul, waaye boobu waxul woon ci armée li ko yóbbu, waaye nañ ko def ci penc mi mu wéetal la njaboot gi doom. Defal nañ ko barabu texe fii, Cheikh Ibra Fall ni defal nañ ko barabu texe, barab boo xam ne fenn du ko tane, ak barab boo xam ne kuñ fi denc nga dem àjjana. Lii Cheikh Ibra Fall ko wax ci dëkk bii muy Daaru Salaam te deful. Bari nay seex nag, bari nay dëkk, waaye sama borom dogal na moom lii moom Cheikh Ibra ko wax ci gémmiñu boppam, wax ko fii Daaru Salaam te deful gii. Sunu bàyyi nag moo wax ne ci gémmiñu boppam ni am na 10 at yoo xam ni Cheikh Ibra Fall la ko yor ci loxo boppam.
Moom sëñ Saliou Niang.
Waaw, nee na mu ne ko doom, fekk Cheikh am yenn bis yi yaram wi day tàng, doom taskar yi li may liggéeyal yàlla, lu ma am liggéeyal yàlla ma ko may, waaye ne ci kër gi tax wënjër wënjër mayuma ko, dem leen dem leen dem leen dem leen dem leen liggéeyal yàlla doom. Sëñ bi nee na bu mu ñëwee Cheikh Ibra dégg loola, daa dem ci menn magum taalibe bi ne ko man de daa am wax ju may dégg Cheikh Ibra du ko wax, waaye damaa fas yéene laxasu dem daara ja ba nga xam ne man li jooju wax dootuma ci bokk. Daa dem ci daara ja, bu mu demee ci daara ja Cheikh Ibra daal koy woolu. Cheikh Ibra nag xam nga boo woo Cheikh Ibra, maanaam bu soxlaa Ibrahima Dieng, bu ne Ibrahima Dieng yow ma toll ci mbedd yaa naan Ibrahima Dieng, sa moroom ma ca toll ni Ibrahima Dieng, nga xam ne Ibrahima Dieng mën naa dem fee ba tëli ba. Su ko defee léegi wuyoo dañ naan wuyu na wuyu na wuyu na wuyu na ba egsi waat ci Cheikh Ibra. Mag ñi noonu lañ daan doxee ci diggante Cheikh Ibra Fall. Waaw, nga xam ne foo mën a ne rek turu Ibrahima Dieng ñi da nga ko dégg. Léegi nag mu ne mag ma ne ko Seeru ma laajee ne ko dem naa ci daara ji. Toog bi mun ko sëñ Sali sëñ Kunta Ñang ana bu nañ ma ko seetali, ñu xool xool gisuñu ko. Ah doom nañ ma ko làmb ci daara yi. Ñu daal di dem ci daara ji fekku fa, kaay wuy Seex Ibra mu ñëw. Kunta mu ne ko Faal, mu ne ko foo demoon, mu ne ko Faal dem ci daara ji. Ah doom naa am lu ma la digal loo xam ni soo lay wax da nga xam ne taxoo, naa am lu ma la digal loo xam ne da Nga xam ne su ma dee wax loolu taxaw kon xam ne la tax mu doon jaay xam na ko, Cheikh Fall xam na ko. Daana ko damaa bëgg su jot sooyee nga tudd ma Yàlla, su ma soxlaa ci dëkk bi yónni la, soo ma amee lu may dénk dénk la ko. Ñett yi laa la sant. Jeneen wax ju ma wax rek yow bokkoo ci. Sëñ bi ne ko alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah rabbil alamin. Daa nekk man dem sa dem daara gi ma dem daara ja baax na ci man ndax am naa ci ndigal. Mu ne ci loola, ne ci loola ba mu yàgg woo ko ne ko nag sëñ Gunda, mu ne ko Faal, mu ne ko ah daa am lu mu bëgg a def loolu loo xam ne day su ma la ko defalee, soo ma ko defalee sa bokk yi nañ jaaxle, ndax doomu gànjul gànjul day jàng lay xam waaye xamul sàmm. Waaye yontu Yàlla soy bu sàmm na yontu Yàlla soy bu sàmmal na yontu Yàlla Moussa doom sàmm yontu Yàlla Moussa sàmm yontu Yàlla soy bu 8 at, waaye doom mottali ko muy 10. Saa Moussa googee mu sàmm la yontu Yàlla soy bu laa bëgg nga sàmmal ma ko. Moussa sàmmoon yontu Yàlla soy bu laa bëgg nga sàmmal ma ko. Sama bàyyi ne ko fas yéene naa ko Faal, fas yéene naa ko. Nee na Seex daal di ree. Nee na mu daal ma jox xare ak i bëy may sàmm, may sàmm di dem yàgg mu ne ma dama bëgg ngay sàmm di jàng, ndax doomu nit ku baax nga te ba léegi dañ lay laaj te ku ñu laaj daa war a xam. Nee na may sàmm di jàng, di sàmm di jàng, di sàmm di jàng, di sàmm di jàng, di sàmm di jàng. Bi yàgg ñeen tudd ma sax mun na borom xar yi, ndax bëgg xar yi, xar bu tilim ma sang bu mu set dugalaat ci sàmm gi di gétt gi. Dem ba mujj xar yi sax solutuma ci daal, sàmm soluma daal, ndax dama naa Cheikh Rafal ngi seen biir. Mujj na ba sëñ Mafal wàcce liggéey nag, mag ñi nga xam dañoo yaakaar sëñ Mafal nekk jóge fii nekk ne dañuy seet sëñ Gunda. Bi ñu demee fekk ko fa, ñu ne ko gétt topp te gétt gi caaw yi, ñu topp caaw yi ba fekk ko ci àll bi si genn garab gu génn gis ku baax, mu dem toog fa. Mu ne ko, mu ne leen jàll seen ñu jàll si nuyoo moom ba noppi, ñu ne ko ñen ne ñang leen lañu bëgg, mu ne waaw ñoo bëgg jox la suñu bopp. Mu ne leen ab dong du am donga, ab donga du am donga. Moo ko dañuy ànd dem ci Cheikh Ibra muy sunu sëriñ ba nu waay xam def. Sama maam ji nga xam ni mooy nijaay sëñ Gunda di Ibra Fassar wax ne ko ñang dañoo bëggoon nga féete, ñu féete yow, yow nga féete Cheikh Ibra rek, ndigal loolu Cheikh Rafal jox ko joxuñu ko. Mu ne xanaa kon dañuy ànd dem Cheikh Ibra. Mu ne ko kon bu ñu àndee dem Cheikh Ibra maay wax. Bu ñu àndee dem Cheikh Ibra, Cheikh Ibra ne xeexee fi mu laay jàmm, ah sëñ Gunda, mu ne ko Faal, mu ne ko ah sa mbokk yi dañu faa ñëw, mu ne ko waaw, waa Daaru dañu fay xëy si, mu ne ko waaw Faal, mu ne ko baa dangul nguleel ko, baa dangul nguleel ko, baa dangul nguleel ko, mu ne ko waaw Faal. Mu ne doom du seen bët yii, yéen du seen bët yii, du bëtam yi doom. Bu fekkoon sama jamono raw mu du ñëw sa bàmmeel, mu ñëw sama bàmmeel tudd fa Yàlla dana raw ku ànd ak moom raw. Du seen bët yii du bëtam yii. Bu fekkoon sama jamono daa raw sëñ ko da ñëw ci sama bàmmeel tudd fa Yàlla dana raw ku ànd ak moom raw. Saaka doom bu ma liggéey lee Cheikh Fall wax ko ñetti yoon, yoroo ko boppam ba xëy ne ko damaa bëgg nga dem Daaru Salaam téléphone. Mu ne ko Faal, mu ne ko damaa bëgg nga dem Daaru Salaam téléphone. Sëñ bi ne ma jooy di ko waxantuma ne yow, waxantuma ne yow de. Mu ne ko loo waxoon? Mu ne ko Faal nekk yow faaw. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko Faal, mu ne ku liggéey baax doom da ngay dem yor say bokk, ku liggéey bu baax da ngay dem yor say bokk, ku taxawal bon nga dem say bokk yor la. Ku liggéey bu baax doom da ngay dem yor say bokk nekk yore say bokk, ku taxawal bon nga dem say bokk yor la. Mun na mu ne ko Faal, mu ko bul jàq bul tiit, boo léewtoo man Ibra Faal maay teq te man Ibra Faal xajum seelu góor. Boo léewtoo yow Ngunda maay teq te man Ibra Faal xajum seelu góor. Bul jàq bul tiit doom, demal daaru lu fa yees nga yeesalaat ko, lu mat a yees nga yeesalaat ko fa. Sëñ Ngunda soo ko ñëw fii nag fekk suñuy maam fekk fi teel bii soog a nekkaat nekk yeesalaat kër gi nag mu ne fii. Cheikh Rafal daa am benn bis boo xam ni daa dem Malka gële ci yoonu Gosaas wa ak Mbar, jóge fa jaar sëñ ma jaw paxa, jaar ci mu jóob sëñ mu jóob Anta Gueye mii, Sëñ Maa Fall di ñaxtu, sëñ Maa Fall nga ci biir bàmmeel di ñaxtu ne Cheikh Ibra Fall li war a mu jaar ci góor Yàlla yi jaaru fi man daal loolu jaaxal na ma. Ci jant fenk tàkkusaan Cheikh Ibra jógee jaareem ñëwaat ci barab bi. Mu ñëwee ci barab bi, bu mu jullee ñaar ràkk ne asalaamaaleykum, sëñ Maa Fall jóg di ju. Mu ne ko Ngunda, mu ne ko Fall, mu ne ko barki démb doom damaa dem sëñ Ngumba Saar, dem sëñ mu jaw paxa jaar ci mujjub àdd gay sa baay da jox ci biir bàmmeel doom ndax jàkk jaar gi ma fa jaar. Démb ma jaar fa gannaaw tàkkusaan laa fa ñëw doom, waaye boo jullee ñaar rakk doom ba sëlmal sa baay daa jóg du ju. Lii Cheikh Ibra Fall def na ko. Fa mu jullee woon nga xam ne ñaar rakk yooyu fa mu jullee woon mooy jumaa ji yee, mooy mun bar ba. Loolu Cheikh Ibra Fall def na ko. Léegi nag suñ ko ne nag ni cëpp nekk ñëw ci dëkk bi nag, maanaam yeesalaat dëkk bi, li fi ni lépp jëfuma loolu si dëkk bi, bokki taalibaam yi ñi sësuñ ci moom ñëpp nekk ak moom. Mu ne ba ni léegi nag Jumaay Tuubaa bu noppee faaw naa tabax jumaa, waaye fekk Jumaay Tuubaa noppiwul du ma tabax jumaa. Keroog bu sëñ Fallu Mbàkke ubbee jumaa ji, sëñ bi nee na ubbi ba mu laata ñibbi si waat wutal na plan jumaa ji, lijjanti waale ko ci yoon yi ba mu jag mu soog ko ëndaale, soo ko tabax jumaa ji nag. Jumaa ji bu mu ko wooyee dañ daan dem ci kër yi ak dëkk yi, ku am sa culo kemb joxe, ku am sa ñaari culo kemb joxe, muy saako ñu boros ko, bayal ko tool, buñ defar ko ba noppi jaay ko, woo mag ñi ni dama bëgg liggéey bi laa bëgg ñu tàmbali ko, ñu tàmbali ko neyaat ci liggéey bi ba jumaa ji tool nii. Liggéeyal Yàlla nag lu am doole la, lépp lu muy def ci ndigal la ko defee nag. Waaye loolu sax bu ko daan def sëñ Modou bi bu baax la waxtaanal ne ko damaa bëgg a defar jumaa. Sëñ Modou ne ko jumaa, mu ne ko waaw. Mu ne ko bu ñëwee jumaa kat soo ko dee defar gerte gi nga daa jox sëriñ bi na nga ko def ci jumaa ji, waaye dugub ji gerte bi na ma ko bayal te defal ma ko dugub, defal ma ko dugub. Sëñ bi def loolee woo dëkk bi àllar si ñu bay tool bi defar jumaa ji ba sëñ bi ci boppam moo ko woo, moo woote ñu ubbi ko. Ubbi geetim bari na koo xam ne da ngay tabax jumaa ba màggal sa doom koy jiite baab sëb sët baa sab jarbaat, waaye liggéey néegu Yàlla ba mu àgg nga seet sa moroom taalib bi, sa moroom jullit, sa moroom dëkkandoo woo ko dikk nga ne ko yaay jiite jumaa ji, wut noddukat tijaan bu Alaaji Maalik bu Canaba Canaba, noddukatu murit, noddukatu tijaan yëpp àndoo bu ñu noddee ba noppi imaam yooyu julli sëlmal. Loolu lépp bu mu koy def bëgg lislaam doon benn rek a taxoon mu def ko, ndax waxta si moom Abdullahi Jaabir falaa tufarriqu la ñu wax. Di nga jàpp ci buubu Yàlla gi tamit ko dagg, di ngeen jàpp di ngeen doon benn bu ngeen bañ a doon ñaar. Sëñ Saliou sëñ Ngunda loolu la néewoon, yemale ñëpp jàpp ñëpp, moo taxatim dëkk bi mel noo xam ni benn dëkk melu ko, waa dëkk bi te mel noo xam ni kenn meluñu ko, ndax daaru moom bu ñu wootee waa daaru doo bu ñu génnee mu doy sàkkaanu tund weeg la am réew meeg réew yi. Kon loolu ñoo ngi ko sant bu baax, de sant yéen itam nag bu baax a baax, rawatina Alaaji bi nga xam ne ni moom tamit yàgg na lu xew màggal gi léegi lee mat fanweeri at, lu xew Alaaji rajo yi la ne, waaye balaa am jàmm dana lépp rajo yi lépp lu ci war a am dana ko ci def. Ba lii sax dama ko daan ñaan, dama daan wax naan Yàlla nañ dund ba am gisukaay. Waaw, ndax sunu waajur daawul wax nasaraan, nasaraan daaw ko wax, moom moo wolof daan wax. Moo tax dama daan naan Alaaji rajo bi nga yor Yàlla na kawee ne jant bi, Yàlla na ko sama def ne jant bi, xam nga jant bi moom ñëpp koo gisandoo. Ma ne ko Yàlla na mel na moom, waaye Yàlla ñu sama borom joxal nag dem ba nga xam ne dañu am gisukaay.
Kon de ñu ndokk bi muy ñun.
Kon loolee ñaan googee Alaaji moom xam na ko ak ñi classe Ibrahima Dieng gi ak ñi fi des, loo xam ne ñoom sëñ bi yàgg naa koo ñaan ay korite ak ay tabaski yëpp Alaaji moo ko jël si. Kon suñ dee ñaan gisukaay ba sama borom dogal tey yéen ñi ngeen ñëw njëkki ko, Kon loolu ak cant lay doon goo xam ne am na table aw fu mu yem, te incha allahu taala dégg ci xam dara. Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Bis bi de xanaa nga fàttali ñu rek taarix bi, bis bi nga xam ne moom la ñuy dundal di ko màggal, luy taarixam bis bi, lan moo sabab waa Daaru Salaam Ténéful di ko dundal? Ñu tëjee ko kaddu yi ak sa kaddu yi ngay tëjee.
Waaw, Daaru maanaam bis bi moom nawet yi daa amul sol, nawet yi ni ñu war a mel dañ ko melul. Léegi nag waa dëkk bi ni gannaaw nawet ni ñu war a mel melu ko, léegi dañu war def màggal Daaru Salaam Ténéful, wutul ko ay turandoo, wut ay leetar joxe ko. Su ko defee léegi li ñu faree, buñ ko génnee fare li ci des ñu def ko jumaa ji. Loolu moo waral màggal daaru. Màggal daaru ko lu muy rëy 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 jumaa ji rek la. Lépp bu ñu génnee fare li ci des jumaa ji lañ koy def. Waaw, loolu rek la, loolu rek la.
Yan kàddu ngay tëjee sëñ Jili?
Xanaa sant leen, gërëm leen, di ñaan saa borom guddal seenu fan te guddal suñuy fan te wéral ñu te barkeel liggéey bi, barkeel liggéey bu baax a baax ba ni ngeen ko bëggee rek suñu borom defal leen ko mu nekk gisukaay boo xam ni day mel ni jant, leer na weer wi. Sama borom mën na ko, yàlla na ko yàlla defal ci barke Cheikh maa dal si Ngunda. Waaye fii nag moom xam nga sëñ Mourou Aminta bu baax bi fi la feeñee jamono, dëkk sëñ Mourou Aminta. Ndax soxna Aminta Ñang mi nga xam ni mooy waajur sëñ Mourou Aminta ak sëñ Saliou Ñang sunu baay mooy sëñ Ngunda, ñoo bokk lépp. Waaw, soxna Aminta jox ko sëñ Mourou Moussa mu am sëñ Mourou Aminta, am soxna maam say Faal, soxna maam say Faal moo jox ko sëñ Fallu mu am sëñ Abo Mbàkke mu Fallu li mii. Sëñ Abo tim fii la sëñ Maa Faal seen maam. Kon yéen dëkk bi ngeen ñëw paaka ñaari boor la. Waaw, moo war tax ñu doon ay Baay Faal ba noppi nag boole aqatuk sariyaatu nekk. Weeru koor ñëwee sëñ Ngunda laa doon def, danaa joxe, dañuy joxe kumte weer koor yi. Waaw, lépp loo xam ne sariya woote na ko daal ña nga ca, lu àq wootee tim ña nga ca, bu sëñ wootee ñu wujji, bu ñu laajee ñu joxe weer waaw, fasuñu yéene faat waxtu insha allahu taala. Waaw, bu ñu sëñ wootee ñu wujji, bu ñu laajee ñu jox ñu. Waaye nag li liggéey li farta yàlla jëtam fas yéene nañ ko joxe nag insha allahu taala. Te nag loolu ñu nekkee nag sëñ bi daa wax naan maa ngi ci digal naa ko ñëpp nag. Kon ku bokk sëñ Ngunda ko ne digal loolee ma nga sa kaw, ndax yàlla ñu ko jëkk a digal sax, waaye yees la rek la. Waaw, jërë ngeen jëfati nag, sant nañ leen bu baax, gërëm nañ bu baax. Waaw, jërë ngeen jëf.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.